براس من بار الشريف براس من يبارز المنتقم الباري زمان. براس من بار الشريف براس من يبارز المنتقم الباري زمان.
Erreur et inexactitude de la thèse de monsieur Rawane Mbaye sur les parties concernant Cheikh Ahmadou Bamba di turu téere bu am solo bii ngeen di gis, mu jëm ci jubbante ak leeral njuumte yi nga xam ne kii di docteur Rawane Mbaye def na ko ci thèse bi tax mu am turu docteur, tuddee woon ko L'islam au Sénégal. Muy thèse boo xam ne day leeral taxawaayu magi l'islam yi ci réewum Sénégal, mu jagleel ci nag kii di Cheikh Ahmadou Bamba lu mat 100 xët yoo xam ne lu ci ëpp ay njuumte la ak yàq ci histoire sëriñ bi ak yoonu murit ak i jàngaleem akub yaram ba ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Loolu nag moo sabab ñaari jàmbaari sëriñ Tuubaa yi di ay gëstukat, di ay bindkat, muy sëriñ Baye Guèye Sylla moom Daaru Muxti ak Seydina Omar Ba mee ca France, di bindkat di gëstukat, ñu bind ci téere bu am solo ngir jubbanti njuumte yooyu ak it fas yéenee dundal xam-xam, bàyyi fi it loo xam ne dina doon luy sax ngir bu ëllëgee ndaw ñi mën cee sukkandiku ngir xam luy dëgg-dëgg jaar-jaari Sëriñ Tuuba. Ni ko tubaab di waxee rek, nga xam ne loo bëgg mu sax lu ne rek da ngay bind bàyyi fi. Téere bu am solo boobu nag, incha allahu, dina génn ci weeru septembre wii. Képp ku ko soxla it, mën ngaa jokkoo ak numéro yooyu ngeen di gis ci écran bi.
براس من بار الشريف براس من يبارز المنتقم الباري زمان.